Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, dal leen jàmm ci seen chaîne de télévision Paf Design TV. Tey nag ñu dikk ak yéen ci seen beneen taxaw seetlu, jagleel ko sunu mbokk étudiants yooyu nekk ca université bu Thiès te bawoo ca dëkk boobu di Touba ak Mbacké. Nga xamante ne étudiants yooyu ñu ngi dund ay jafe-jafe yu métti métti, ndaxte université bu Thiès université la boo xam ne sanc nañ ko depuis 2007, waaye nag ba léegi nii dëkkuwaay matewu ko. Étudiants yi jógee ci diggante Touba ak Mbacké, ñoom ñu ngi fay dund ay jafe-jafe yu métti, ndaxte seeni autorité bàyyiwuñ leen xel, xamuñ ne sax ñoom ñi existé nañ. Ba looloo waral sax ku mel ni Serigne May Seck di autorité bu njëkk bu jógee ci diggante Touba ak Mbacké dem ca université bu Thiès. Comme ni mu ko defee, demoon na ci université bu Ziguinchor, seeti woon étudiants yooyu noonu di ay rakkam ak ay jarbaatam. Étudiants yi daal koy di seeni soxla. Mu meloon ni ñoom it amoon nañ ay jafe-jafe dëkkuwaay foofee ca Ziguinchor, waaye am nañ ca ndam, ndaxte ku mel ni Pape Fall Abi Boutique moom moo mujjee jël foofu ay logement ngir étudiants yooyu nekk ca Ziguinchor. Loolee nag la Serigne May daal di dolliwaat dem ba université bu Thiès, seeti rakkam yooyu di étudiants yi jógee ci diggante Touba ak Mbacké tey jàngee foofee ci université bu Thiès. Kon bu ko defee rek dañuy daal doxantu Thiès, dem taataan suñu micro étudiants yi nga xam ne ñoo bawoo ci diggante Touba ak Mbacké.
Waaye xëy na dañuy njëkk a rafetlu jotaay bi, di wax ne rek li mu wax moo si nekk. Université Thiès peut-être bokk na si université yi gën a calme biir Sénégal, mais teewul condition yi war a daje dajewul, teewul tamit li ñu soxla si ay infrastructure ak yeneen yi si aju yëpp matul. Bu ñu xoolee fii nga xam ne mooy site VCN bi, nga xam ne université bi fii la xol bi nekk, fii ak ay quelques années, tôt ou tard, yeneen affaires yi mu wax yëpp ñu ngi si biti, ñoom ñëpp dañoo war a dellu si waat si biir université bi fii. Te bu ñu xoolee depuis 2007, 2015 ba tey jii ñuy wax, ñaari pavillon yi rek a fi nekk, amul lu yokk, amul lu wàññi. Ñi fi nekkoon 2007, ñii ñu duggoon génn, bu ñëwaatee ba léegi moom la ñu fiy fekk. Liy changé lan lay doon? Xëy na peinture bi, xëy na ñu ne télé bi changé na wala leneen ak leneen, waaye amul dara loo xam ne évolué na si par rapport ak infrastructure. Te ñu gis ne depuis ay années nouveau bachelier yi ñuy yokk, di gën di yokk, di gën di yokk. Moo tax daaw boo leen seetloo sax, université Thiès traversé na moment yu difficile si ay grève, logement yi matul woon, classe yi matul, étudiants yi ñëw fi presque ay 2 mois mënuñoo jàng. Mu jël tellement on a été obligé def ay grève, def nañ fi sax ay marche si koor bi, dem fi Thiès ba Diamniadio ak yeneen ak yeneen ay front yoo xam ne université Thiès musu koo askanoo, juste pour wane que ni lu ëpp tuuru. Mais comme ni mu wax rek, am na loo xam ne amicale régionale yi peut-être ñoo siy jàppale université bi pour ñëpp mën di fonctionner, parce que ñun ñi nekk Mbour, ñun sax dañuy wut kër, suñu autorité yi dañuy accompagner. Au moins ñun am nañ ñaari kër peut-être yoo xam ne mooy désengorger bu bëri ba yow ñiy jógee Mbour di ko mën a xam ni nga leen di wàññee, waa Louga noonu, ñeneen ak ñeneen noonu.
Kon bu ñu dégloo ñi nga xamante ne ñoo nekk ci université bu Thiès, kon dañuy daal di déglu Serigne May Seck ci ni nga xamante ne ni moom lay liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lay def jëmale ko ci ndaw yi dëkkee ci diggante Touba ak Mbacké. Kon ñu déglu Serigne May Seck mu indi ci ay leeral.
Maa leen nuyu yéen ñëpp di nekk sa tur ak sa sant, di jégalu aussi si retard bi, parce que maa ngi quitté Mbacké presque xanaa une heure, ah, une heure laa quitté Mbacké pour ñëw. Donc dans des conditions difficiles, mais jar na ko quoi. Ku xam lan mooy la vie estudiantine, je crois que ne daf la koy jaral daal. Donc en tout cas di leen féliciter, di leen encourager si accueil bi. Donc di jiital si nuyoo bi, comme ni ko ñëpp waxee, Sëñ Talla nga xam ne moom donc ci loolu lay yëngatu, ci wàllum social lay yëngatu, que mu nekk Mbacké, que mu nekk à l'université. Heureusement bi ñu ñëwee, ñu fi nekkal aussi gën ko confirmer quoi. Donc di nuyu suñu grand la, donc xamante nañ bu baax a baax jili aussi. Au retour dafa am lu ñuy xaar ci yéen, te y a des bonnes volontés yoo xam ne li ñuy def dañ koy def ngir Yàlla. Donc pour wax leen que ne ñor na ma comme ni mu leen ñoree, te aussi ñi koy def seen xaalis tamit ñor na leen. Te bu ñu koy def, je crois que ne pour ngeen am réussite la rek. Kon bu ëllëgee bu leen ko defalee, su leen suñu borom mayee wërsëg, ngeen ko delloowaat ci seen askan bi. Li bon mooy que ne ñu jàppale nga dem ba am di fàtte ne parce que ñii ñu war a jàppale, parce que am na ko wax fii nii léegi, ñun Bawol Bawol diggante Touba ak Mbacké waruñoo manqué dara. Et c'est la triste réalité. Xam ngeen lu ko waral? Les plus grandes entreprises yi nekk Sénégal, yi fi gën a ngande, Bawol Bawol. Su weesoo Bawol Bawol, Saalum Saalum.
Mu nekk loo xamante ni nekkul lu ñu jeex ak lu ñu kii, lu gis la, lu tangible. Mais donc ñooñu nekk nañ ay jeunes yoo xam ne kon aussi war nañ leen a jàppale. Mais bu ñu leen jàppalee ba pare, yéen aussi ngeen am retour bu ngeen war a delloowaat au niveau si seen dëkk yi, collectivité yi.
Ah, jërëjëf, leeral yi am na solo trop. Kon du ñu yamandi foofu, dañuy daal di jox micro bi ko di président amical étudiant yi nga xam ne ñoo bawoo ci diggante Touba ak Mbacké, di Mor Anta Sali. Moom tamit mu indi ci ay leeral ci jafe-jafe yi nga xamante ne ni étudiants yi ñu ngi koy dundee foofu ca université bu Thiès.
Bi njëkkee toog man Bada ak man bi bureau, nee nañu aw ma salaire, aw ma dara, mais am naa ay nit, dinaa leen boole rek. Ñu boole ñoom ñooñu, amaana peut-être moom li mu yaakaar ci ñoom, ñoom defuñu ko, mais moom li ko waroon def na ko. Tey nag wax nañu ñun li mu wax, gëm nañu te xam nañ incha Allah loolu dina am. Léegi nag di ñaan liñ fi kii lépp suñ borom matal. Tànk yi aussi nekk tànk yiw, suñ borom defal ñu taw ñun ñëpp.
Ah, jërëjëf, leeral yi am na solo trop. Kon du ñu yemandi foofu, dañuy daal di delluwaat université bu Thiès, déglu ay étudiants, ñoom it ñu indi ay témoignages, étudiants yoo xam ne ci yeneen i bërëb la ñu jógee, waaye seeni autorité ñu ngi leen di taxawu ca nu mu waree. Ñoom it ñu déglu leen, ñu indi ay leeral ci coono bi nga xamante ne ni étudiants yi jógee ci diggante Mbacké ak Touba te nekk ci université bu Thiès ñu ngi koy dund.
Ku nekk woote na fi, mais c'est la première fois ñun ñu woo ñu ne ñu am na autorité bu jógee Mbacké ñëw fii di seet si amicale Mbacké bi. Ndaxte man sax dama leen koy tooñee chaque jour, naa leen yéen Mbacké ñaari ñaari autorité ngeen am, mooy Palo, ñu ak moom ñoo bokk pavillon bi, chaque jour dañ koy gis, ak Serigne Touba bi nga xam ne Sénégal àdduna yëpp a ko bokk. Ndax étudiant Mbacké li muy dund fii dafa metti. Boo dee xool si yeneen amicale yi sax lañ leen jël indi leen, lu mel ne Ndar par exemple, amicale Saint-Louis am na fi ñaari kër, ñoom ñoo mujj jël sax si ay étudiant Mbacké dëkkoo leen, ay yeneen ay yeneen ay yeneen. Muy mel ne amicale bu metti la. Ku wax amicale bu metti mooy amicale bi nga xam ne amuñu kër, amuñu subvention, amuñu dara. Ñun Saint-Louis rek dañuy dem ci ay 3 millions subvention par an. Te wax dëgg Yàlla, bu ñu dee wax en matière de ressources, xam ñëpp xam nañ ni Mbacké ak Touba moom Sénégal ñoom ñoo ci dominé. Mais seen étudiants yi bii di bi ñuy dund, wax dëgg Yàlla dina leen empêcher li ñu waroon jàngee wala ni ñu waroon defi sax duñ ko mën.
Que ni li may wax ci amicalu Mbacké bi maanaam du bari. Man dama gis que ni amicale bu seeni autorité seetaan la sa. Actuellement université bi toll na foo xam si ni ku say autorité jàppalewul doo ci génn, ndax buñ xoolee suñ pavillon yi, ñaari pavillon lan am. Pavillon bu ne capacité d'accueil bi matul sax 1500 la ñuy wax. Kon loolu noonu amicale bu ne bu ci bëggee ñu héberger si ay étudiants am day metti. Sa boo xoolee amicale yëpp comme Saint-Louis, comme Louga, keneen ak keneen, ñëpp am ay maison. Menn Mbàkke nga fiy gis amul maison boo xam si nii dina si mën a accueillir ay nouveaux bacheliers. So loolu doon day doon problème bu rëy rëy rëy, ndax actuellement fii ñu toll nii, buñ leen waxee rek université bi mënatul a dëkkoo kenn kenn lu dul ayant droit yi. Ñeneen ñi si des nag nga xam seeni amicale régionale yi ñoo leen daan jàppale. Tey bëgguñoo gis benn étudiant di du am fu mu dëkk wala muy bàyyi jàngam di ñibbiwaat dëkkam. Kon loolu noonu ñu ngi leen lancer appel, yéen autorités yi, noo leen mën a jàppale doomu Mbàkke yi ban am maison boo xam si ni dinañ si dëkkal seen rakk yi war a ñëw jàng si ëllëg incha Allah.
Jërë ngeen jëf, leeral yi am na solo lool. Xam naa ne kilifa yi buñ ko gisee war nañ cee jug, war nañ cee wax, te xam ne seen doom yeeg seen rakk yooyu nekk ci université bu Thiès sonn nañ lool ci jafe-jafe yi ñuy dunde foofu. Kon su ko defee rek, foofu la ñuy yem ak yéen ci taxaw seetlu bi, ba beneen yoon ci beneen thème. Jërë ngeen jëf. Ci képp ku ñu bëgg a topp, mën nga dem ci sunu chaîne YouTube wala nga dem ci sunu page Instagram wala sunu page Facebook, yëpp di Paf Design TV, wala ngeen dem ci www.pafdesign-tv.tech. Bu ngeen fa demee, incha Allah, lépp luy information, lépp lu ngeen yittewoo ci sunu chaîne bii di Paf Design TV, di ngeen ko fa gis. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.